Ginnaaw bi ñu jàllee waa Ndiolofène, masawu leen, masawu waa Ndar yëpp, di leen wax ni massa, massa triplement, massa ci seen doom yi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, massa ci seen maire bi nga xamante ni mi ngi ci loxo yoon, waaye massa nag ci état bi nga xamante ni neewu leen sax deew leen ñu jullee leen. Ndax nag état buñ ko waxee mooy ñi nga xamante ni seen impôt, suñu impôt, sama impôt yaay, sama impôt papa, seen impôt yaay, seen impôt papa moo leen yor. Moo tax ñuy sañse lu cher, di sol dàll yu cher, di sol mbubb yu cher, takk ay montre yu cher. Du ñu fay courant, du ñu fay ndox, du ñu fay oto, du ñu fay fañ dëkk. Kon ñoo nga xamante ne ñun ñoo leen yor, passeport pour suñuy état nu muy doxee, ñu jël kenn jox ko li nga xamante ni mooy transport, jël kenn yëkkati li nga xamante ni moom mooy solidarité jox ko, jël kenn koo xam développement communautaire jox ko, jël kenn koo xam affaire famille jox ko, jël affaire kenn koo xamante ne santé jox ko. Kon ñun ñi ngi doon xaar ñooñu kenn ku si ni waa Ndar massa. Xanaa suñu mënul wax mbaa Ndar massa sax, te ñu am ay doomu Ndar si seen biir, ndax min cabinet président boobu am na kenn ku ci nekk te nekk doomu Ndar. Xanaa suñu mënul war mën a wax doomu Ndar yi massa sax, xanaa ñu mën a bind benn communiqué. Suñu mënul bind benn communiqué, suñu mënul ñëw seet ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seen njaboot, ñëw seet leen, xam ni màggal Tuubaa metti na lool, nit ñi préparé woon nañ ko dem pour mën a màggal ki nga xamante ni mooy borom bés bi, muy Ahmad Bamba. Ngeen xalaat ni peut-être les familles, ils vivent des difficultés, ñun nañu seet nan lañ la ñuy jàppalee famille yooyu, defuñu ko. Ñu ni léegi am na ñoo xamante ni seen bakkan des na si ba tey, ñi ngi nekk hôpital, nañu seet nan lañ leen mën a jàppalee, déggoo ko. Waxuma nag waxu premier ministre bi nga xamante ni nee na kebetu gi mu nekkee moom nañ ko bàyyi, moom kebetu gi mu nekkee moom naka sénégalais yi bàyyi, moom naka njëkkee te concentré wu qu'est-ce que les sénégalais veulent. Ŋaamu ci ba tey te benn picc su daan dee ci accident, ñu ni Macky Sall anamu, ñu ni Mansour Faye anamu, bind leen tabati yadaa ci feuille. Moom El Malick anamu, deuxième personne morale de ce pays. Ay député am nañu dëkk Ndar, ay député am nañu dëkk la région du fleuve, anamu, ana communiqué bu mu génnee? Te moom moo doon wax nañu dàq Mansour Faye ndax accident yi dafa bëri, wala lii du accident, wala ñii duñu ay sénégalais, wala ñii parce que seen maire moom ñi dañ ko jàpp tëj ko. Nañu waxante dëgg, nañu xam ni ils ne sont pas les maires seulement de la ville de Ndiaganiao ou bien de la ville de Ziguinchor. Ils sont des ministres, ils sont un État, ils sont un gouvernement de tous les Sénégalais. Nañu yemale ñëpp, ñu xam ne ñëpp ñoo bokk fu ñu bokk muy Sénégal, te xam ne ñi ñaa ngi fay impôt bi leen yor. Waaw, ku fàtte nag la la fal la lay wàcce moom doo ko yëg. Maa ngi masaw waat waa Ndar, leen wax gàcce ngaalaama yéen. Ba keneen ñëwul dugal loxoom, doomu Ndar yi dugal nañ seen loxo, def la leen war ci turu première dame Marème Faye Sall. Du tey la ko commencé te du tey la koy bàyyi. Yal na ko Yàlla bàyyi si kanamu njabootam ji, njabootu boppam ak njabootam bi nga xamante ne mooy njabootu politique beeg APR bi ko Macky Sall boole, ndax kat ñi mu Ginnaaw bi ñu jàllee waa Ndiolofène, masawu leen, masawu waa Ndar yëpp, di leen wax ni massa, massa triplement, massa ci seen doom yi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, massa ci seen maire bi nga xamante ni mi ngi ci loxo yoon, waaye massa nag ci état bi nga xamante ni neewu leen sax deew leen ñu jullee leen. Ndax nag état buñ ko waxee mooy ñi nga xamante ni seen impôt, suñu impôt, sama impôt yaay, sama impôt papa, seen impôt yaay, seen impôt papa moo leen yor. Moo tax ñuy sañse lu cher, di sol dàll yu cher, di sol mbubb yu cher, takk ay montre yu cher. Du ñu fay courant, du ñu fay ndox, du ñu fay oto, du ñu fay fañ dëkk. Kon ñoo nga xamante ne ñun ñoo leen yor, passeport pour suñuy état nu muy doxee, ñu jël kenn jox ko li nga xamante ni mooy transport, jël kenn yëkkati li nga xamante ni moom mooy solidarité jox ko, jël kenn koo xam développement communautaire jox ko, jël kenn koo xam affaire famille jox ko, jël affaire kenn koo xamante ne santé jox ko. Kon ñun ñi ngi doon xaar ñooñu kenn ku si ni waa Ndar massa. Xanaa suñu mënul wax mbaa Ndar massa sax, te ñu am ay doomu Ndar si seen biir, ndax min cabinet président boobu am na kenn ku ci nekk te nekk doomu Ndar. Xanaa suñu mënul war mën a wax doomu Ndar yi massa sax, xanaa ñu mën a bind benn communiqué. Suñu mënul bind benn communiqué, suñu mënul ñëw seet ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seen njaboot, ñëw seet leen, xam ni màggal Tuubaa metti na lool, nit ñi préparé woon nañ ko dem pour mën a màggal ki nga xamante ni mooy borom bés bi, muy Ahmad Bamba. Ngeen xalaat ni peut-être les familles, ils vivent des difficultés, ñun nañu seet nan lañ la ñuy jàppalee famille yooyu, defuñu ko. Ñu ni léegi am na ñoo xamante ni seen bakkan des na si ba tey, ñi ngi nekk hôpital, nañu seet nan lañ leen mën a jàppalee, déggoo ko. Waxuma nag waxu premier ministre bi nga xamante ne nee na kebetu gi mu nekkee moom nañ ko bàyyi, moom kebetu gi mu nekkee moom naka sénégalais yi bàyyi, moom naka njëkkee te concentré wu qu'est-ce que les sénégalais veulent. Ŋaamu ci ba tey Te benn picc su daan dee ci accident, ñu ni Macky Sall anamu, ñu ni Mansour Faye anamu, bind leen tabati yadaa ci feuille. Moom El Malick anamu, deuxième personne morale de ce pays. Ay député am nañu dëkk Ndar, ay député am nañu dëkk la région du fleuve. Anamu, ana communiqué bu mu génnee? Te moom moo doon wax nañu dàq Mansour Faye ndax accident yi dafa bëri, wala lii du accident, wala ñii duñu ay Sénégalais, wala ñii parce que seen maire moom ñi dañ ko jàpp tëj ko. Nañu waxante dëgg, nañu xam ni ils ne sont pas les maires seulement de la ville de Ndiaganiao ou bien de la ville de Ziguinchor. Ils sont des ministres, ils sont un État, ils sont un gouvernement de tous les Sénégalais. Nañu yemale ñëpp, ñu xam ne ñëpp ñoo bokk fu ñu bokk muy Sénégal, te xam ne ñi ñaa ngi fay impôt bi leen yor. Waaw, ku fàtte nag la la fal la lay wàcce moom doo ko yëg. Maa ngi masaw waat waa Ndar, leen wax gàcce ngaalaama yéen. Ba keneen ñëwul dugal loxoom, doomu Ndar yi dugal nañ seen loxo, def la leen war ci turu première dame Marème Faye Sall. Du tey la ko commencé te du tey la koy bàyyi. Yal na ko Yàlla bàyyi si kanamu njabootam ji, njabootu boppam ak njabootam bi nga xamante ni mooy njabootu politique bi ak APR bi ko Macky Sall boole, ndax kat ñi mu Ginnaaw bi ñu jàllee waa Ndiolofène, masawu leen, masawu waa Ndar yëpp, di leen wax ni massa, massa triplement, massa si seen doom yi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, massa si seen maire bi nga xamante ni mi ngi ci loxo yoon, waaye massa nag ci état bi nga xamante ni neewu leen sax deew leen ñu jullee leen. Ndax nag état buñ ko waxee mooy ñi nga xamante ni seen impôt, suñu impôt, sama impôt yaay, sama impôt papa, seen impôt yaay, seen impôt papa moo leen yor. Moo tax ñuy sañse lu cher, di sol dàll yu cher, di sol mbubb yu cher, takk ay montre yu cher. Du ñu fay courant, du ñu fay ndox, du ñu fay oto, du ñu fay fañ dëkk. Kon ñoo nga xamante ne ñun ñoo leen yor passeport pour suñuy état nu muy doxee, ñu jël kenn jox ko li nga xamante ni mooy transport, jël kenn yëkkati li nga xamante ni moom mooy solidarité jox ko, jël kenn koo xam développement communautaire jox ko, jël kenn koo xam affaire famille jox ko, jël affaire kenn koo xamante ne santé jox ko. Kon ñun ñi ngi doon xaar ñooñu kenn ku si ni waa Ndar massa. Xanaa suñu mënul wax mbaa Ndar massa sax, te ñu am ay doomu Ndar si seen biir, ndax min cabinet président boobu am na kenn ku ci nekk te nekk doomu Ndar. Xanaa suñu mënul war mën a wax doomu Ndar yi massa sax, xanaa ñu mën a bind benn communiqué. Suñu mënul bind benn communiqué, suñu mënul ñëw seet ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seen njaboot, ñëw seet leen, xam ni màggal Tuubaa metti na lool, nit ñi préparé woon nañ ko dem pour mën a màggal ki nga xamante ni mooy borom bés bi, muy Ahmad Bamba. Ngeen xalaat ni peut-être les familles, ils vivent des difficultés, ñun nañu seet nan lañ la ñuy jàppalee famille yooyu, defuñu ko. Ñu ni léegi am na ñoo xamante ni seen bakkan des na si ba tey ñi ngi nekk hôpital, nañu seet nan lañ leen mën a jàppalee, déggoo ko. Waxuma nag waxu premier ministre bi nga xamante ni nee na kebetu gi mu nekkee moom nañ ko bàyyi, moom kebetu gi mu nekkee moom naka Sénégalais yi bàyyi, moom naka njëkkee te concentré wu qu'est-ce que les Sénégalais veulent. Ngaanu ci ba tey. Te benn picc su daan dee ci accident, ñu ni Macky Sall anamu, ñu ni Mansour Faye anamu, bind leen tabati yadaa ci feuille. Moom El Malick anamu, deuxième personne morale de ce pays. Ay député am nañu dëkk Ndar, ay député am nañu dëkk la région du fleuve. Anam, ana communiqué bu mu génnee? Te moom moo doon wax nañu dàq Mansour Faye ndax accident yi dafa bëri, wala lii du accident, wala ñii duñu ay Sénégalais, wala ñii parce que seen maire moom ñi dañ ko jàpp tëj ko. Nañu waxante dëgg, nañu xam ni ils ne sont pas les maires seulement de la ville de Ndiaganiao ou bien de la ville de Ziguinchor. Ils sont des ministres, ils sont un État, ils sont un gouvernement de tous les Sénégalais. Nañu yemale ñëpp, ñu xam ne ñëpp ñoo bokk fu ñu bokk muy Sénégal, te xam ne ñi ñaa ngi fay impôt bi leen yor. Waaw, ku fàtte nag la la fal la lay wàcce moom doo ko yëg. Maa ngi masaw waat waa Ndar, leen wax gàcce ngaalaama yéen. Ba keneen ñëwul dugal loxoom, doomu Ndar yi dugal nañ seen loxo, def la leen war ci turu première dame Marème Faye Sall. Du tey la ko commencé te du tey la koy bàyyi. Yal na ko Yàlla bàyyi si kanamu njabootam ji, njabootu boppam ak njabootam bi nga xamante ni mooy njabootu politique bi ak APR bi ko Macky Sall boole, ndax kat ñi mu.